Ki nga xamante ne moo di Bougane, envoyé nañ ko prison ginnaaw mandat de dépôt bi procureur bi def, daal di dolli également ci li nga xamante ne moom moo di la ñu koy toppee, offense, maanaam outrage à un homme de tenue.
Waaw, auzu billahi min sheytaani rajim, salaatu wasalaam ala rasulillah, allahumma salli ala sayyidina. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di féliciter Bougane. Duñ ko masaw parce que moo woote gëm sa bopp ak jàmbaar. Régime bi, gëm sa bopp ngi doog a mat. Ba nu créer gëm sa bopp di ko def esprit, waxtu wii la ñuy xam, parce que ñii ñu jàkkaar lool soxlawu, bëgguñu ku gëm sa bopp, ku bëggul sa bopp, ku fonkul sa bopp. Boo ko seetloo, da nga koy xool ci leader yi leen rallier, ni ñu leen ñàkkalee fulla. Da nga koy seetlu ci Boubacar Camara bu daan wax àdduna yëpp di ko seetaan, léegi mooy taxawaalu ci télé yi ak rajo yi ak ci émission interactive yi. Nga seetlu ko ci Malick Gakou, niñ ko réduire zéro. Nga seetlu ko ci Ahmed Aïdara mi nga xam ni Bougane Gueye Dany moo ko joxoon salaire, nee na 7 millions. Ahmed a ko wax de. Ñu mën la wàccee ba nga goree di mën a taxaw buntu stade ne yaay tontu Bougane. Mooy li ma la wax ni gëm sa bopp ak dévaloriser sa bopp. Ousmane Sonko, kuy ànd ak moom, ñett yi doo ko am: doo réfléchir, doo am discernement, doo bëgg kenn, te da ngay soxor. Lii moom la jàngale. Xool ko ci leader yi mu àndal. Ku am fulla dëgg-dëgg, am doonoon ndaanaan ci parti am wala nga doonoon ndaanaan ci allié yi, ñàkk loo na la fayda. Ba muy nommé ay ministre, li baax prince héritier yi la ko jox. El Malick Ndiaye, ministre ciel et terre, préparé ko Assemblée nationale, yóbbu ko Linguère, jox koy moyen, mu commencé def transhumance. Après bu ñu demee Assemblée nationale am majorité bu faible, mu teg ko Assemblée nationale. Bu ñu amee majorité écrasante, Ousmane ñëw pour Diomaye pousse siège bi abal ko. Même li Sénégalais yi ne doo dégg président, loolu la bëgg a dindi. C'est un homme de défi. Xol bee wow, amul yërmande. Nguur ku ko jot rek di xeex, amoo yërmande. Nguur ku ko jot di fayu, amoo yërmande. Nguur ku ko jot di leble ñi nga xam ne ñoo la defaloon taraanga, nga leen di lebal kaso, amoo yërmande. Ku ne Ousmane am na yërmande, ku ne leneen am na yërmande, xamoo kon Ousmane. Nañu logique. Barki démb gis naa ci benn kilifa diine naan nañu respecté kii. Ma ne ko kii njabootam saaga nañu ku ne, kilifa diine bu ne, ñépp ne pat. Waa léegi lii xew nii ci Bougane, waxuma leen ko woon fii. Lu ma leen wax, dañoo fàtte woon seen TV parce que teg nañ loxo ci Walfadjri, créer presse bi. Dictature buy ñëw, presse ngay njëkk a museler. Bi ñuy xeex, fan lañ njëkk a taal? Université. Waaye Idileer bi mu bëggee yàq, lu ñuy def? Université yi la ñuy taal. Ils n'ont pas besoin du savoir. Bi ñu paree fii jublu si leen, dañoo fàtte woon seen TV bi. Seen TV remontadaawee ci biir kii bi, seen officine yi ñu créé woon, récupérer Sans Limite, récupérer Sénégal 7, mu ngarale ñaari tànk, benn émission fa tane bu Penda Badji yi ci des yëpp agence de communication lañu ak seeni journaliste, récupérer Seneweb, récupérer tous les autres sites. Wax naa leen, jël nañu Sénégal jox ko Mamadou Oumar Ndiaye. Mamadou Oumar Ndiaye, un spécialiste, j'en félicite. Babacar Diagne, sagal nga Caaroy, sagal nga ñi juddoo Caaroy, sagal nga ñi màggee Caaroy. Yow yaay un DG peut en casser un autre. Sénéra est enterré parce que profilu Babacar Diagne kenn du ko remplacer ak Mamadou Oumar Ndiaye. J'en profite pour siggil li la Walf yàqoon yépp. Babacar Diagne wan nga ko keroog ci kanamu Mamadou Oumar Ndiaye, parce que yow Zeynab Sangaré fii la doon liggéeyee. Zeynab Sangaré, ku ne xam na ko ci presse yi mu jaar yépp, fulla ak fayda. Ba mu alerté ba quitté Témoin, kan mooy patron wu Témoin? Mamadou Oumar Ndiaye. Wala jël na presse bi, jël APS yóbbu fële, jël RTS yóbbu fa Pape Alé Niang, jël na presse bi. Lan moo ci des? Mooy kenn du wax. Léegi les influenceurs ñoo remplacer les journalistes. Li may wax parfois moo koy wax, nga ne ma convention des jeunes reporters. Ba mu bëggee yàq patron de presse yi, convention jeune reporter la indi. Xaaju convention jeune reporter, genn wàll gi commencé nañ leen affecté ci yenn agence yi ak ci yenn direction yi. C'est ça Ousmane, c'est ça l'esprit, c'est ça le projet. Ki jàkkaarloog projet bi day xeex ak yow. Le gatsa gatsa n'a pas démarré au pouvoir, ça a démarré de l'opposition, la dictature de la pensée unique, le terrorisme intellectuel. Ba tax toutes les intellectuels n'osent pas parler.
Toute la société civile kenn ñemewul wax. Man miy wax ak yow, combien de menaces de mort, combien d'agressions, ñaata nit, ñaata nervi lañ ma envoyé. Pas plus tard que hier, moi je les attends de pied ferme, parce que bi Ousmane di yambar di tëju ci bureau yi, man ci lay xeex ci mbedd bi, di ànd ak Thierno Bocoum, di dem ci buntu palais bi, di jàkkaarloog président Ablaye Wade. Bi ngeen di menacer, ñun ñu ngi ci mbedd bi. Donc pour vous dire que Bougane Gueye Dany, lii tey am ci moom dana amati amatiwaat ci 5 ans yi, parce que Bougane du yambar, jàmbaar la, gor la, am na yërmande, mën na dimbale. Te erreur bi ma wax fii, wax naa leen ko, ñu ne bon moom lañ leen ma ne leen bi Ousmane Sonko sous-estimé Bougane, lu mu ko envoyé, fenkat bu mag bi Baara Ndiaye, mu dem tuddee ko lu ko neex, jàllul. Mu envoyé ko ñetti jeegu fenkat yi, ñu xëy fajar, matin, midi, soir. Léegi dañu sax defaat guddi, kaaru nuit. Xam nga kaaru nuit, parce que guddi guddi mooy liggéeykat jigéen ñu guddi liggéey de liggéey bi si lay gën a baax, remplacer yéeg.
Ñu wàccee mën a jàdd.
Ñu koy fenal te sottiwul, ñu koy sosal sottiwul. Mu envoyé intellectuel yu mag yi, ñu commencé naan la stratégie n'est pas la bonne stratégie, il doit pas parler, nangam ak nangam. Doxul. Mu yónni nag ay journalistes léegi yu mag, ñu dem ci plateau yi: ce que Bougane veut faire n'est pas la bonne stratégie, nangam ak nangam. Ma ne leen du dox. Fan la mujjee? Mooy si l'opinion. Récemment guddi gi mu bëggee def live am, Bougane di kërti kërti ak moom. Waaye borom xolu xeer moo naqaree xeexal. Boo ko gañee, lendemain bi mu utiliser ay armes. Ñi bi ñu nekkee ci opposition yi lañ yoroon ay armes di xeex non conventionnel, di saaga, di dóor, di koj. Ils avaient les moyens de leur combat.
Mais ci opposition bi lañ ko commencé, mais également ñu ngi koy continuer bi ñu nekkee ci pouvoir bi, parce que tey li xew à Tamba gis nañ ko, bi Barthélemy di wax, nga gis leen ñu ngi indi seen ay tëgg di yuuxu pour perturber ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon foofu.
Loolu provocation la, c'est de la provocation.
Provocation boobu aussi nemmeeku nañ ko tey foofu ci tribunal bi.
Mooy am partout ci 5 ans yi yëpp. L'homo pastefensis la ñu créé, mindset la dictature patriotique mooy am. Ku àndul ak ñoom noonu lañ lay def. Élection yi ñu jëm, parce que keroog lavage de cerveau lañ doon def sur les 15 000 passes. Man dama ko xeeb. Ousmane dafa doon jël bu Ablaye Wade.
60 000 places.
Eh, mën na ko. Ils étaient les opposants les plus riches du Sénégal. Les cagnottes là, c'était pour masquer, pour que les faibles esprits naan ñoom lu ñu génnee rek non ñoo ko cotisé.
Voilà, mu ngi nii, dañ doon provoqué bu doy waar ba ñu mujjee gis naa ne gars yi dañ leen mujjee dàq ci la ñu dawee. Donc mu nekk
Et bizarrement, c'était devant les forces de l'ordre.
Kii moom mooy
Mais keroog dama wax ne la Médina, yow li ngay wax nii, nous on l'a vécu en direct. Médina, on l'a vécu en direct. Médina ñu ngi, yaa ngi taxaw, waxuma ñetti jeeg yi, waxuma jeeg yooyu parce que ñooñu wéruñu. Parce que Ci guddi gi lu ñu envoyé Médina la ñu jël dajale jeunes yëpp.
Ma kanam.
Ñu fekk ñu fa keroog les forces de l'ordre niñ def nii lañ def. Biñ ñëwee ñu cité ñu nii nommément, cité ñu nii nommément na.
Ci lañ dóoree ku ñaaw kooku.
Ndaa di ne Ne la ne diw diw.
Bu ñaaw bi. Mu gën a ñaaw, dóor ko ba pare mu gën a ñaaw.
Policiers yi ci boppam Les policiers et les gendarmes ñoom ñoo leen dégager, yóbbu leen fële. Gis nga nii lañ koy campagne. Gis nga ñi am liste, su dee élection dina am, ñi am liste di campagne fu ngeen dem. Gis nga bi Ousmane Sonko di dugg ci arena bi, ñaata guri sécurité? Directeur port moo yoroon sécurité Ousmane Sonko. Match football def nañ ñetti équipe.